Chaque personne mën nañ cee tirer une leçon, te ñooñu ay référence nañ woon en tout point, macha Allah. Di def une petite pause publicitaire avant d'enchaîner tout de suite avec la rubrique Néegu Sëy. Merci beaucoup de choisir Walfadjri, seen télé askan wi, la voix des sans voix. Di leen jaajëfe bu baax a baax, di leen remercier pour seen fidélité habituelle. Alors tout de suite dañuy enchaîner avec la rubrique Néegu Sëy, ñu ànd ci ak DJ Khalil ak son invité.
Merci beaucoup la sister, di nuyuwaat bu baax sama xarit bi Oustaz Souleymane Diaw.
Cheikh Khalil.
Di nuyu waa Thiès, di nuyu également sunu yaay Ajaratu Ayda Jaxate borom suudu. Ma nga Medina rue 9 angle 8, ñu ngi koy ziar bu baax. Di ko nuyul sunu yaay ja ñu bokk muy Ajaratu Fatou Kébé.
Adja Fatou Kébé.
Borom département de Mbour, ñu ngi koy ziar bu baax.
Ndeysaan.
Oustaz, tey dañu fas yéene waxtaanee critères yi nga xam ne moom la charia gàll ci loosu góor digganteem ak soxnaam. Te nag ñu tànn ci benn point muy dëkkoo. Bu ñu waxee borom xam-xam la ñu andi nag, fas yéene waxtaan ci diine. Diine ak aada moo fi ne. Aada nag mooy def ne lii duma ko wax wala nit ñi may dégg. Diine moom danaan xapp ci digg bi rek dagg mu leer, parce que am njàngale la. Tey ndax mën nga ñu fàttali critères yi ba pare ñëw ci point boobu nga xam ne moom la ñu fas yéene waxtaanee, muy dëkkoo, ndax war naa tax jigéen gàddu ay bagaasam ñaan baat dem ndax dëkkoo bi matalu ko digganteem ak borom këram?
Tabaarakallah, jërëjëf Cheikh Khalil. Yow moom saa su nekk dama naan jërëjëf Cheikh Khalil rek. Yàlla na Yàlla barkeel.
Amiin.
Bu baax a baax a baax a baax. Yàlla fay la yiw.
Amiin.
Bi jaay Rasulullah alayhi salaatu wasalaam.
Amiin, amiin.
Mi ngi tudd léegi yaay ju baax muy Ajaratu Faatu Kebe.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amiin.
Yàlla aar ko, sàmm ko.
Amiin yaa rabbi.
Xam nga Walfadjri, c'est la voix des sans voix.
Dëgg la.
Ndeysaan, damay def ak émission ak Ahmed Khalifa Niass fii plateau. Gomis Sa Ndiogou ñëpp ndeysaan. Ba dugg ci xale bu jigéen bu de bu yéema woon boobu ñu koy wax Rangu Zeer.
Rangu Zeer.
Rangu.
Wallaay ndeysaan, ndeke di nga wax ci nit nga jàppe ko mbiru àdduna, fekk am na lu Yàlla def ca moom.
Dëgg la.
Ca yow, ca moom.
Dëgg la.
Boobu maa ngi jàngale di wane xale bu jigéen bi nu mu doon soloo, ni mu meloon rangu, xam nga rek rangu ak ay bagaasam. Ndeysaan. Waaye bu ma tuddee tur bi na ma koy tuddee, ndekete loolu neex na Adja Fatou Kébé.
Fu ma gis ne ma ana Rangu Zeer.
Fu ma gis rek, fu mu gis Xalil ni ko wax Xalil ana Rangu Zeer.
Rangu Zeer.
Waaw, ana Rangu Zeer, man lay wax Rangu Zeer de.
Rangu Zeer, ndeysaan.
Waaye ndeysaan ba mujj gi mu laaj Xalil sama numéro, Xalil jox ko ko ci mbaaxam moom.
Ndeysaan. Macha Allah.
Kooku moo ma yóbbu ma ziyaara ji Cheikh Ahmed Tidiane Chérif.
Est-ce que
Ñett yoon lañ mës a déggante.
Ku baax.
Xalil mii moo jël sama numéro jox ko ko. Muy léppam nag moom.
Ku baax.
Di yaayam, di xaritam, di soppeem.
Ndeysaan.
Tabaarakallaahu. Wala nit su defee lu baax, wax ko.
Macha Allah.
Adja Fatou Kébé, ñu ngi ñaan Yàlla dolli tawfiixam.
Da ngaa baax Jaw. Amiin yaa rabbi.
Yàlla aar ko, sàmm ko.
Amiin.
Doomam tabaarakallaahu mi ngi ci xew mu rëy. Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla sagal. Yàlla na ko Yàlla jubóole ak borom këram. Ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Amiin yaa rabbi.
Waaye loolu lépp Babacar, Xalil bu ñaawaloon day ñaaw.
Non.
Am joxe sa numéro ak a jafe. Xam nga numéro boo koy joxe da nga koy xool.
Ndaanaan la.
Waaye mu def loolu. Te boobu ñu ngi bokk plateau bu neex.
Ndaanaan mooy
Ñu plateau Jombet.
Dëgg la.
Xalil, Yàlla ñu yàgg, Yàlla ñu retrouvé wu waat.
Amiin.
Ndax yow sa plateau dañ koy bëggee lool.
Amiin.
Balaa ñuy wax dara.
Macha Allah.
Ah, Adja Fatou, kon Yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Doomam jooju nga xam ne nee na defal na ko lu ne, taxawu na ko fu ne.
Adja.
Muy Adja, Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Amiin waay.
Ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Adja, sa yaay bég na ci yow, sa yaay kontaan na ci yow. Fi nga bëgg a egg yaa ko xam. Yàlla na fa Yàlla eggale ci daraja yonent bi. Moo tax Xalil nag kenn bañ a fàtte nag le 17.
Macha Allah.
Le 17.
Thiès.
Ah, le 17 daal.
Thiès dina yëngu.
Thiès, Babacar. Mooy tàkkusaan boobu nga xam ne kenn moomu ko ku dul Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Seydina Muhammad Shaybati
Moom Adja Fatou Kébé moom nekk ca marraine ya. Kenn moomu ko Xalil.
Oh.
Tàkkusaan boobu yonent bee ko moom.
Waaye Ki ko moom a ko mate.
Yonent bi lañ ko jox. Mooy bërëm yi fi daal.
Ki ko moom a ko mate.
Waaw, yonent bi rek. Xalil loo ci yow, Xalil loo ci mën a dégg.
Waaw.
Babacar loo ci mën a dégg. Man tàkkusaan bi may organiser, kenn ko moom muy Seydina Muhammad.
Ayca, merci.
Moom nag mooy tànn ay parrain ak ay marraine am moo leen bilaa man mun ni bilaa man.
Yamunu bila manin wa mahashi.
Déggees na la ñu njëkkante ak temps bi tuuti.
Léegi Xalil, question bi rëy na. Da ngaa laaj fu garaaw.
Ci lu garaaw tam. Ci ñun lay garaaw. Ndax Yàlla binduñu def ñu ay xob.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla binduñu def ñu ngelaw. Donte la moo bind xob, moo bind ngelaw. Waaye wala xadd kërram naa bani aadam. Yàlla nee na maa teral doomu aadama yi. Loolu la wax de, Xalil. Kon da ngay gis ni mboolem mbindaa fonu Yàlla yi am nañu jëkkër, am nañu jabar. Xam loo lool?
Dëgg la.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Waaw.
Xam loo ni asamaan mooy góor gi, mooy jëkkër ji.
Suufay
suuf see jabar ji.
Ci lu wér.
Xoolal li jabar ji jur.
Ndeysaan, day taw rek.
Lillahi maa fi samawaati wa maa fi l ardi.
Waaw.
Oh.
Lay ndeysaan.
Xoola, lillahi maa fi samawaati wa maa fi l ardi.
Waaw waaw.
Démb tawul.
Akay.
Démb ci guddi.
Ci guddi gi.
Nawet jeexul.
Nawet jeex na de.
Diggante boobu du gaaw a tas de.
La ilaha illallah. Du tas.
Góor ñi, jàpp leen seen jabar yi waay.
Waaw.
Góor ñi.
Waaw.
Jàpp leen seen jabar yi, ngeen téye leen leen. Démb rek taw na.
Bul bàyyi.
Tey dëkkoo.
Waaw, parce que asamaan mooy borom këru suuf.
Waaw.
Waaw.
Waaye xool lim ñu jural lépp nag. Xoolal lim ñu jural lépp.
Wallaay ndeysaan.
Sëy bu neex a ngoog, bu rafet.
Waaw.
Yàlla nag ni bu mu leen jaaxal de, lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi, in tubdu ma fi anfusikum aw tuxfuhu yuhasibukum bihi llah.
Macha Allah.
Fa yaxfiru liman yasha, wallahu ala kulli shay'in qadir. Après nga songu amana rasul.
Kon bu ma la déggee, mën nañu wax ne asamaan mi boroom këram.
Waaw.
Bu ko dul woon dëkkoo.
Waaw.
Gàncax du sax.
Wallaay xalil.
Garab du am.
Waaw.
Naataange du am.
Yaa nga ca kon. Tafsir nga ko.
Law jàngali pël.
Loolu rek ay Loolu rek tax Lii rek a tax nga invité ma pour ñu comprendre rek.
Law a jàngali pël.
Nañu xam ni li asamaan liggéey.
Wallaay ndeysaan.
Xool ni mu toll.
Asamaan
waa ndax Xalil. Ndax asamaan si bu ñàkkee taw, suuf si da koy fase?
Dëgg la.
Déedéet.
Ah, mi ngi noonu de. Mi ngi noonu de.
Te asamaan balaa taw, lu ne dina ko daj.
Ah.
Lu ne dina ko daj. Dina xiin.
Pourtant yéen Waaw.
Dina xiin.
Lu ne dina xew.
Bi ko.
Lu ne ngelaw li Naawal, lu ne xew.
Ngelaw. Naawal toj kii.
Dënnu.
Dënnu, lu ne xew.
Laa ilaha illallah, dënnu.
Waaye Marème du tee rek, du tee rek mu ne ko maay sa borom kër.
Waaw, toogal xaar ma.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, bu daggul dina dikk. Bu daggul dina dikk. Démb dama romb sama benn jarbaat, Xalil. Ñu ni ma dafa am borom kër. Ah tonton, loo may conseillé démb ci guddi ca àngal mël la ca Thiès? Man ko xanaa ngor, gore, xaar Yàlla, mer muus, jàmm gën diisoo.
Dëgg la.
Boo ko saxawee doo mës a tas.
Très bien.
Wallaay ndeysaan.
Ba dégg nga wax bi? Ngor, gore, xaar Yàlla, jàmm gën diisoo. Kër gu mu dugg, ndaw sa bu dee ndaanaan di naan te dina toog ci sëy ba te dina fa yàgg, te boroom këram dina ko bëgg. Donne ton cœur à celui qui connaît ta valeur.
Très bien.
Foofu la problème bi ne. Xale jigéen ñi xamatuñu ku ñu jox seen xol.
Kon bu ma la déggee, mën nañu wax ne ñàkk dëkkoo, maanaam manquement boobu, warul tax jigéen gàddu ay bagaasam ñaan baat.
Attention, dafa riis, Xalil. Te wax nga ko sa biir wax.
Attention.
Nee nga.
Moo tax ma laaj.
Nee nga Xalil, yi ci xew ci biir néegu sëy dafa yaatu. Ñu coppati ci benn point.
Waaw.
War koo teg ci taabal ji. Néegu sëy yaatu na yaatu boo xam ne mereem gor dëggay koy téye. Moo tax jigéen ku ko may koo xamul, yaa ngi ci erreur, tooñ nga ko, amel nga ko àq.
Dëgg la.
Wallaay ndeysaan.
Jigéen da nga koy may ki mu bëgg te mu jël décision sëy ak moom. Fi nga dugg, Xalil, moo sensible ba pare garaaw. Finition bi mooy doon problème.
Waaw waaw.
Parce que góor gu doon mën am 25 ans takk la.
Waaw.
30 ans muy neex. 40 ans muy neex. 45 ans muy neex ba 60 ans. Góor googoo xëy mënatul dara, ndiggam kale.
Noo war a def ak moom?
Defe naa Xalil loolu nga laaj.
Waaw ko bar waaw.
Defe naa Xalil loolu la laaj. Babacar Loolu tax nga jëlee ma Thiès indi ma
Bu baax. Bu baax, moom bu tax ma importé la indi la.
Importé la. Cey boo gorewul.
Ah.
Cey boo gorewul.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Cey njàng mi.
Ndeysaan.
Ah.
Wallaay.
Janvier muy fonctionner.
Waaw.
Février muy fonctionner.
Waaw.
Mars, avril muy fonctionner.
Njàng mi.
Répété ko ay ati ati ba taw juddu, ñaareel, ñetteel, ñeenteelu doom, ba juróomeel, ñu xëy rek Yàlla ni la noppal tuut, daal di téy ndigg li nag.
Ba décembre mu ne kàkk kale. Waaw, ba xam nooy def.
Ne la stand by.
Stand by.
Li nga jàng bari na.
Waaw.
Li nga tari bari na.
Xam nga il est xam nga Xam nga Xalil, Yàlla dafa ni il est permis.
Tëjal kaye bi.
Waaw.
Alxuraan laa lay wax de.
Waaw.
Rasulullah.
Il est permis d'épouser deux, trois, quatre parmi les femmes qui vous plaisent.
Wallaay ndeysaan.
Kon dégg ngeen. Kon dégg ngeen.
Yàlla dàq wax ñëpp.
Kon dégg ngeen.
Fankihu Ma taaba lakum mina nisaa'i masna wa sulaasa wa rubaa. Yàlla ni fa in xiftum nag allah taadilu.
Waaw.
Fa waahida.
In xiftum.
Waaw. Foofu moo lay wan ni Yàlla am na lu mu programme ci góor, jox na ko doole joo xam ni doole ju baree bare bare la.
Xiftum jala.
Dëgg la.
Wallaay ndeysaan.
Waa Xalil.
Waaw, bu demee ba kale.
Seet.
Yàlla xëy xëy doole jooju mu nangu ko nag, rocc ko. Ban position? Mës naa posé conférence.
Waaw.
Jigéen ñoo xam ni ca lañ dalee sax ma am ci ay xarit. Dama laaj ni jëkkër ji ñu dàq fi muy liggéeyee.
Waaw.
Xalil, jëkkër ji nga xam ne fi muy liggéeyee dañ ko dàq, joxetul dépense, nan la soxnaam war a def? Kooku question bi yaa ko moom, Eva, yaa ak Marème.
Muñ.
Nu ngeen def?
Sàng ko sutura.
Dañuy waxtaan rek.
Di lijjanti.
Sénégal lañ nekk de. Dama ni ki ñu dàq ci fi muy liggéeyee, question point Xalil bi moo garaaw. Ki ñu dàq fi muy liggéeyee, fi muy liggéey lañ ko fekk, dàq nañ ko, dépense amatul ci kër gi. Xale bu jigéen bi nu muy def? Géema wut dépense, wut ci lu mu jàpp, waaye dina bàyyi kër, dina toog continuer sëy ba. Damay laaj.
Waaw, en principe.
Lu ñu gis ci Sénégal, en principe, merci, en principe.
Oustaz, dugg nga fu doy waar. Xam nga da nga ko indi ci dépense.
La réalité peut-être.
Waaw.
Da nga ko indi ci dépense.
Waaw.
Manquement la.
Waaw.
Mënoon na saa bu xëyee joxe dépense.
Waaw.
Yàlla dogal ne fa mu doon liggéey liggéeyatul.
Waaw.
Loxo ba dagg na.
Waaw.
Amatul pour joxe dépense.
Waaw.
Taxawaayu xale bu jigéen ba mooy na muñ wala mu lijjanti ci ni mu gën a dagane.
Waaw. Waaw.
Beneen manquement.
Waaw.
Dem na ba nga xam ne tey njàngale ma arrêté na.
Waaw.
Mënatul jàngale.
Waaw.
Te lay waral nit mën tëlee jàngale.
Waaw.
Bari na. Parce que stress dina koy def. Feebar dina koy def.
Xalil.
Fatigue générale dina koy def. Jigéen ju ñàkk a mën góoram dina koy def. Ndax en 1989, 2009 autant pour moi. 2009. Ouza Diallo génne woon na fi wenn woy wu mu tuddee woon 18 heures. Bu dee yéen a ngi koy fàttaliku. Mi ngi naan góor montor la, jigéen mooy horloger. Léegi nag ñun, boo dajeeg jigéen joo xam ne du horloger bu mën montor ba, Réeral deru montre ba, réeral remontoir ba, réeral aiguille yi, ba pare bëgg a jariñoo montre ba, nan lay demee?
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Wallaay. Problème am. Problème am.
Bu aiguille bi doxul, da ngaa war a xëcc remontoir.
Jigéen aussi war na mën a jàng nan lay boyalee borom këram.
Wallaay.
Ndax am na ji góor ñoo xam ne tëlewuñ.
Waaw.
Seen jigéen ñoo leen mënta boyal.
Dégg naa dëgg.
Ndax tey boo ne foññu, mënoo boyal sa góor.
Dëgg la.
Boo maanaam cag sag colu guddi, boo amul ay arsenal Boo amul sa ay say arsenalu guddi yoo xam ne mën ngaa yee fitna, ah, ay série toj njàpp, mënoo boyal sa borom kër.
Boo amee lu ko naqar rek àddina tukki.
Waaye góor dëgg nag, bu jigéen taxawee rek nga boyal.
Ah, dama la bëgg a wax ne gis nga miin miin dafa doy waar.
Bu leen
Miin moo doy waar. Tey mën nga nekk nit romb la, mais dëkk yéen ngeen dëkk toujours, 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 toujours moo doy waar. Kon donc Paaka bi ngay denc tey jënd ko tabaski mu bees tax nga rendi ci am xar.
Dëgg la.
Déwén nooy def ak moom? Du daasaat.
Effectivement.
Mi ngi noonu.
Mu ngoog.
Góor dañ koy daasaat boo ko soxlaa.
Góor dañ koy daasaat, Xalil. Muy xam-xam pire. Góor dañ koy toppatoo. Moom nga bëgg a wax. Interrogation kon am na foofu. Naa ko fa bàyyi.
Très bien.
Ndax xale bu jigéen bi day toogam du toog. Waaye bii moom, xam nga mooy lan? Ñoom ñaar ñëpp def naa ay célibataire lañ.
Waaw.
Waxtaan la rek, jàngale rek laa jublu.
Waaw.
Li may wax nii.
Ay célibataire.
Maanaam ñëpp xam nañu ni Babacar Caméraman bi moo takk.
Ñoom xamuñ ci li ñuy wax dara. Waaw.
Déglu leen li ma leen nettali.
Non, Babacar.
Non, Babacar ndaw na ci kii.
Babacar.
Non, Babacar.
Pointure bi baaxul.
Ok, kon nañ jël Babacar Seck.
L la ak XL.
Waxin la nag. Jàngale rek laa jublu.
Waaw.
Babacar moo takk Eva.
Mais du ma tële de.
Babacar man.
Mii.
Ah waaw.
Moo ko takk.
Eva mi.
Waaw.
Mais àdduna sépp xam nañ ni Eva ak Marème xaritu benn bakkan lañ.
Mariage quand?
Can ngaa ngi ne.
Dama bëgg ngeen déglu ma de.
Wenn ma can gi.
Xale yaa may déglu.
Bu baax.
Àdduna sépp xam nañu ni Eva mii ak Marème mii, ñoom xaritu benn bakkan lañu.
Waaw. Waaw.
Loolu ñëpp xam nañ ko. Ndekete 20 at yi Babacar takk kii di Eva yépp Babacar a ngi génn ak Marème.
Waaw. Di ko jàngal.
Mu ne?
Waaw.
Loolu ñaaw na di.
Waaw. Maa ngi takk kii.
Yaa may
Nee na waaw.
Di ko jàngal.
Di génn kii. Waaw.
Yaa may déglu. Waaye xam nga lu ñu ci am.
Di jàngale.
Babacar.
Baal ma rek, dañuy jàngale rek.
Waaw.
Li ñu ci am mooy informé nañu ab Eva loolu.
Waaw.
Ni ko fu timis passé demal. Waaye li dangereux mooy ubbi nañu néegu Marème fekk Babacar
Ca biir ak Marème.
Muy jàng.
So muy jàng.
Babacar.
Ba moom Eva mu teg bëtam ci loolu.
May jàngal bare.
Est-ce que yéen a ngi
Déglu bay Babacar yow.
Waaw.
Ba moom Babacar
Waaye Babacar bàyyi ñu waaye yow.
Babacar bu ñu déconcentré.
Bu ngeen déglu di ngeen comprendre parce que question Xalil bi moo yaatu.
Moo tax ma ne ko bàyyi ñu waay.
Sax man damay dawante ak moom.
Waaw.
Xam naa Penda.
Ayca. Ayca.
Waaw.
Comprendre nañu waaw.
Xam nga Eva ak Marème ñooy xarit.
Wallaay ndeysaan.
Génn na, takk na ko 20 ans, ndekete lii kii di xaritu Eva yépp dañuy génn ñoom ñaar.
Oh.
Seet tet tet tet.
Ñu informé ko Eva.
Maa mën a génn.
Eva nag après timis bi ñu ko wax, Mu dem fekk ci biir néegu Mariam.
Muy jàngale.
Borom këram directement. Mu teg ci bët lu mu du laam-laame.
Co.
May laaj, bu boobaa Mariam day tas sëyam wala day toog ci kër gi?
Eva.
Interrogation.
Interrogation.
Ndax Eva day tas sëyam wala day toog ci
Mariam, Eva, ndax day tas sëyam wala day toog ci kër gi? Kooku nag am na lu ko Alxuraan tuddee.
Interrogation.
Man Eva de moom damay tas.
Mooy lan?
Dernière bi nag mooy li nga laaj.
Waaw, ñëwal.
Loolu moom question la bu ma bàyyi foofu, ku mën a tontu tontu. Dernière bi nag mooy bi ma laaj, mooy góor gu tële dema dem ba big bi ni mu doon bindee mënatul a bind, mënatul a maas.
Bindatul.
Wallaay ndeysaan.
Naka la soxnaam war a toogee? Charia dafa wax ni booy lekk jox ko mu lekk. Li ngay laaj.
Waaw.
L'islam loolu la wax de. Boo takkee soxna, mat xam malbas, maanaam booy lekk jox ko mu lekk, sañseel ko, dëkkal ko, dëkkoo ko. Jama allahu shamlahuma ba ngay dégg ci biir xutba ba imaam di ko jàng, mooy Yàlla na sunu borom dëppale seeni yëf. Ak am solo xalil, dëppale seeni mbir ak am solo ñaar Jama allahu shamlahuma.
Dëppale ndeysaan bu baax. Waaw, dëppale seeni wërsëg, dëppale seeni xol.
Waaw. Tout loo xalaat rek, Yàlla na ko Yàlla dëppale.
Dëppale.
Mu doon benn. Mu doon benn say. Xale bu jigéen boobu lan la ko charia wax? Ñu baree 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 bare teg nañu seeni borom kër stress boo xam ni doy na waar te yéeme na.
Ba mënatuñ koo jariñ.
Waaye su boobaa l'islam dafa am position bu muy taxaw xale. Danaan tekk tekkaar. Sa borom kër tële na. Ñu ne ah, nañu laaj xale bu jigéen bi. L'islam a maanu.
Wallaay.
Fi ngay xamee nag ngor.
Waaw.
Ndax mën naa Ndax mën naa muñ.
Ak gore gi ma la doon wax.
Ndeysaan.
L'islam attewul ci logique bu Babacar ak Souleymane. Déedéet, te ñun Sénégal logique bi mooy sunu aada.
Waaw.
Ñun lu ñu jàpp ni looloo war a am. Ak Yàlla ni mu programmé. Bu fekkoon ne li logique rek la, ñaar ñi bokk benn baay, ñaar ñu seen ñaari papa yi bokk baay, nu ñuy sëyee? Bokk ñu sant bi.
Ok.
Ñaar ñu seen yaay bokk ndey ak baay, nu ñuy sëyee?
Walay.
Bokk ñu sant bi.
Wallaay.
Est-ce que yaa ngi dégg? Pourtant jege na trop trop trop. Pourtant Yàlla nee na nañu sëy.
Mën nañoo sëy.
Ok.
Mën nañoo sëy, problème amu ci. Mais boo ko indee ci aada dafa jege.
Waaw.
Waaw, am na ñoo xam ne laal duñ ko def, waaw.
Ci aada. Ñu la lii dafa jege, aw sama rakk la waaye sama rakk la, sama rakk la, Sama, c'est-à-dire.
Sama doom baay la.
Pourtant yaa ngi ci ànd ak rakku jàmbur, fàtte nga loolu.
Fii nag aada danaan la muñal.
Waaw.
Fele sàmmal sa ngor.
Waaw.
Fele charia ne la.
Waaw.
Nañu laaj ndax mën nga.
Waaw.
Wala mënoo.
Télé charia li muy njëkk a posé wu question mooy xale bu jigéen bi la ñuy laaj. Bu ko kenn mere nag.
Sariya ko ko sant.
Xalil, waaw.
Bu ne mënuma.
Waaw.
Bu ko kenn mere.
Waaw.
Moom dugg na ci ruq mën a kanam, charia di ko déglu. Di ko demal nga posé sa bopp question. Demal nga xool sa bopp. Est-ce que sa borom kër lii muy dund nii mën nga cee ànd ak moom te doo mooy Yàlla?
Waaw, te doo mooy surtout.
Est-ce que sa borom kër lii muy dund mooy dem na jigéen ñu bare ngi ci biir néeg yi xalil muñ ñi ngay wax.
Waaw.
Yëf yi doxatul de. Xalil, yëf yi doxatul.
Wallaay ndeysaan.
Impuissance sexuelle toj na réew mi, xalil.
Bari na.
Daa bari de.
Auzu billahi mina sheytaani rajim.
Auzu billahi mina shaytaani.
Impuissance sexuelle dafa toj réew mi. Nañuy waxtaan rek, xalil.
Dëgg la.
Bëgg am njàng.
Dañuy waxtaan. Waaye tam xale yi jigéen yi amatuñ doom.
Waaw. Amatuñ doom.
Waxtaan wax dëgg ca la.
Amatuñu doom.
Waaw.
Sëyatuñu.
Xale yi jigéen yi sëyatuñu ni nu war a sëyee.
Amuñu
Xale yi jigéen yi planification familiale bi tax na benn góor amatul doom.
Ak pilule du lendemain.
Pilule du lendemain.
Yow foo ko
Piqûre.
Yow maîtrise.
Brin.
Ak piqûre bi.
Yooyu yëpp xew na, kurus gi.
Waaw.
Yooyu yëpp xale yi jigéen ñi koy, waaw. Bañ a am Ah, kurus gi yëgoo ko, laaj ko Adja Pend, mën na la ci xam-xam.
Kurus boobu nag moom xamul.
Xam nga yooyu yëpp mi ngi dajaloo ci société bi. Te ñoom ñoo koy def te seen borom kër duñ ko yëg.
Macha Allah.
Li gën a bari Piqûre bi la ñuy dóor, sa borom kër du ko yëg.
Di la njaral naan rek.
Ngay toog lu bari doo gis doom, te normalement fu góor dëgg jaar war naa leer xale.
Très bien, waaw.
Wallaay ndeysaan.
Yooyu yëpp nag daje na.
Mbayum nawet de bu noor wàccee rek, gàncax mën a feeñ.
Yooyu yëpp nag daje na, xalil.
Deqi am.
Waaw, yooyu yëpp daje na. L'islam ni la yow xale bu jigéen bi, ñu ngi lay bàyyee kàddu gi.
Muñal wala munoo.
Yow lay bàyyee kàddu gi. Nga tànn soo mënee muñ, da ngay toog. Boobaa l'islam amu ci problème parce que yaa jël sa engagement ni mën ngaa muñ. Soo mënta muñ nag, l'islam libéré na la. Ba pare moom ku góor ki. Moom ku góor ki laataa sax yow nga koy wax, moo la war a woo. L'islam nee na na la woo ni la ah soxna si kat, lii Yàlla moo ko bind ci man.
Dëgg.
Lii Yàlla moo ko dogal ci man. Dem naa ba mënatuma.
Daanaa
Fii la, fii laa yem, ndax lii Yàlla ko wàcce sama kaw. Man nag ànd naa ci ngëm Yàlla. Ànd naa ci ak ragal Yàlla. Doyloo naa sama borom. Bu fekkente ni mënoo ko fee xaar, libéré naa la te amul benn coono bu ma lay teg.
Macha Allah.
Toppewu ma la mer. Toppewu ma la dara. Ndaw si daal di rocceeku ndànk bu dee mën naa dem.
Nit a koy def.
Bu dee mën naa dem. May laaj Eva, bu la daloon, ndax da ngay dem wala da ngay toog?
Bon, loolu ça dépend de plusieurs facteurs.
Question directe.
Maa ngi ci ma dem de après. Question la rek.
Question directe.
Non, ça dépend de plusieurs facteurs. Déjà bu fekkee ne dafa am ay type de jigéen yoo xamante ne ñoom nga yor xaalis ou pas, côté boobu satisfaire leen mooy seen priorité.
Waaw, facteur, waaw.
Xam nga genre yooyu boo leen di toogloo, da nga leen di tooñ.
Waaw, jigéen tamit dañoo bëri ay façon.
Voilà, dafa bëri ay façon.
Façon.
Ba pare dina am jigéen yoo xamante ne seen jëkkër tollu na leen foo xamante ne cas de sexe am détail la.
Liyeteelu
Détail la ci ñoom.
Wala njaboot ga.
Ñooñu ba tey mën nañoo toog, amul benn problème.
Wala njaboot ga.
Tu vois, ça dépend
Wala njaboot ga.
Léegi nag Man conseil bi ma ciy jox, na la àdduna sépp mere te bu la Yàlla mere.
de plusieurs paramètres.
Ah, maanaam boo roccee ko Yàlla merewu la.
Dama ni Marème, conseil bi may jox jigéen ñi ci loolu, na la àdduna sépp mere ni yaa bon.
Wala leen ne mën ngaa
Waaw, bu la leeree ne mënoo muñ.
Yaa ñàkk
Demal.
Nga amoo ngor, mais yow xam nga sa bopp.
Waaye bàkkaar bi mu lay nar a jural yow, nga nar a def leneen.
Yow ci ku la jàngal.
Yow loolu sa diggante ak sa borom la.
Ba pare oustaz.
Ñoom ñee di la mere, kenn du ko ca fekke.
Oustaz, bala ñoo dem ci vidéo bi, ndax am nañu vidéo boo xam ne ànd nañ ci ak benn avis benn sexologue boo xam ne dinañu wax facteurs yooyu lan moo koy waral. Dañ ñuy jàngal ni wala dañu gëstu ne jigéen bu tolloo ci circonstances yooyu te fas yéenee toog, am na nu muy joxe boppam Yàlla. Yàlla dina ko dimbale ba amortir lépp luy bànneex ak lépp luy seetaane bi ko war a mën a bëmax ci mu def naka su dul noonu. Maanaam dëkkoo woor, dëkkoo njàpp, saxoo julli, delloo sa bopp ci Yàlla, mu teel la boppam ba nga xam ne lépp, parce que nag Yàlla, comme ni nga ko wax, dafa bind ay mbindaafoon, bind na malaayika mu am xel te du yëg bànneex.
Dëgg la.
Mu bind doomu aadama, jox ko xel mu yëg bànneex. Mu bind mala, amul xel te yëg bànneex. Même mala yi nga xam ne tey ñun ñoo leen ëpp xel, dañu am période yoo xam ne noonu la ñuy sëyee. Waaye ñun li ñu gën a lor, ñun doomu aadama, dañoo topp suñu bànneexu bakkan ba nga xam ne tey ñun amuñu période. Ku ñeen ñu ay ca rek ñu ne ay ca, du ñu planifier, du ñu ne temps bi ba temps bi, ñun daal ay ca rek. Kon loolu aussi bokk na ci loo xam ne mën na yóbbee ku góor ki mu teel a wàcc lal. Wala boo nga gis xale bu góor boo xam ne ba mu amagulee jabar la commencé foye boppam.
La tàmbali.
Voilà.
Waaw, teel a tàmbali.
Foye boppam ba jeexal tàkk, li ñuy wax ku yàq sa tuq su ngalam di nga riiti riiti mu tëla.
Sa jabar di subir loolu.
Léegi nag nga dem ba ci biir takk xale bu ndaw, ànd ak moom ci vitesse bu doy waar.
dafa yomb.
Maanaam góor ñuy aussi am na erreur bi ñuy def, takk xale bu ndaw, tàmmal ko njàngum ñetti, maanaam njàngum ñetti ñett. Guddi gu jot nga njàngum ñetti njàngum ñetti ñett.
Observation, géographie ak histoire.
Léegi nag bu demee ba mool wi nga tàggat ko ci njàngum ñett ñett ba bakkanam miin loolu, nga dem ba ci biir commencé rétrogradé njàngum ñaar ñaar, bañ ne déen nga ne njàngum benn benn, yaa ngi bëgg a indi fitna.
Nga bëgg a def orthographe.
Kon aw mool dañ koy tàggat ci njàngum benn benn, xamal ko ne lu dul jeex la, nañ ci dox ndànk.
Am lépp joxe lépp moo wóorul.
Mi ngi noonu.
Wóorul.
Mi ngi noonu.
Wallaay wax nga dëgg.
Ah, sa waay.
Ah, da leen sakkanal seen bopp.
Sawaay kay gën
Góor ñi tamit, góor ñi tamit nañu sakkanal seen bopp.
Waaw.
Am lépp sa waay.
Waaw, économiser.
Ay
Xale jeune lu ne ñu nekk ci.
Joxe lépp. Lo foofu la coono li ne.
Mi ngi noonu.
Xale dafa am lu ñu war a xam. Am na loo xam ne Yàllaa koy dogal.
Dëgg la.
Nangu loolu de.
Waaw.
Am loo xam ne Yàlla mooy programme ci yow loola. Mais góor ñi ñoo war a ban économiser seen bopp.
Seen bopp.
Éco, éco.
Merci beaucoup.
Éco.
Merci.
Xam ni lu dul jeex loo ca am doy na.
Waaw, éco.
Wallaay ndeysaan.
Xale lu ma la wax téere la.
Wallaay ndeysaan.
Yàgg naa la ko wax
Li ko tax
Boo xamoon ngañ yàgg jur la.
Xalil lu dul jeex loo ca am doy na.
Dëgg la.
Bokkuñu ñun ak jigéen ñi.
Dëgg la.
Xam nga kii root di indi, kii jëlee ci ndox mi di yóbbu ci teen bi.
Bokkul.
Ñoom ñaar kuy sonn?
Bokkul.
Teen bi fi mu ne du fa jógee.
Bokkul.
Mais yaay rooti de.
Bokkul.
Yaay rooti.
Seetloo leen.
Bokkul.
Ñoo lay defal gingeer.
Wallaay ndeysaan. Wallaay.
Ñoo lay jox pom. Ñoo lay jox banaana.
Koko.
Ñoo lay jox joxal toggal koko.
Ñoo lay poobar. Waaw.
Yooyu yëpp ñoo la koy joxal parce que ñoom ñoo am lu ñu soxla.
Waaw.
Nga téye loolu nag ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Maanaam ñoo lay yokk vitesse.
Daf nga rek. Di lekk rek.
Nga leen di
Di lekk rek. Te pourtant lim lay jox moom, pour moom la.
Waaw. Dëgg la.
Yow jàpp nga pour yow la.
Yokk vitesse.
Yokk vitesse. Xam nga yooyu jigéen ñi ñoom ñoo koy defal seen bopp.
Dan lay nax.
Léegi bi gën a garaaw.
Waaw.
Dañ lay jox yooyu ba ci biir affaire bi seeni bagage bopp. Ñu am luñ ci tëmbal loo xamul yow xale.
Mi ngi mel ni kuy xontu xarum tabaski rek.
Nga jàpp ni yaay daw fekk dawoo.
Wallaay ndeysaan.
Déggoo ma de Babacar.
Bañ a dégg.
Mi ngi mel ni kuy xontu xarum tabaski rek.
Il faut que jigéen ngeen société bi bu ñu yeewuwul ci ménage dañuy am problème. Problème bi nag xam nga lu koy indi.
Ñu bëri nag ñoo tëlaloo seen jëkkër.
Waaw, di ci tëmbal lu ci bokk.
Ñu ci bare bare bari.
Waaw.
Xalil. Góor ñi nañu jàngi sëy.
Waaw, surtout jàng ko.
Dama koy jàngale.
Marème, góor ñi nañu dem jàngi néegu sëy.
Waaw.
Très bien.
C'est vrai.
Dama ko wax seen TV. Ñëwaat fii Walfadjri leeral ko.
Walaay dëgg la.
Yàlla dafa wax ni vos femmes sont pour vous des champs de labour. Allez labourer vos femmes comme vous voulez.
Très bien.
Comme vous voulez.
Oustaz waay. Oui ma.
Comme.
Gis nga loolu alxuraan la. Nisaaukum xarsun lakum. Fa atu arsakum ana siqtum, waaye Yàlla nee na wa qaddimu li anfusikum.
Doo ñu baal nga teg foofu.
Qaddimu li anfusikum nag.
Waaw.
Ñu teg fii suñu baax.
Dinañ ñëwaat, dafa am benn sexologue bu ñu war a àndal.
Incha allahu taala.
Bu Bintu Fall jekkee rek ñu ñëw ci tey tey fii toj.
Tuuti rek ci li nga xamante ne moom mooy éjaculation précoce chez l'homme di gaañ macha Allah. Donc jigéen yu bëri dañu lay rapproché di la wax ne ko man sama borom kër dafa am éjaculation précoce, dafay gaaw a daanu. Góor ñi, li ma leen di ne moom moo ci wàllum wér-gu-yaramam côté intime, loolu nag c'est important. Jigéen ni muy demee ci ki nga xamante ne mu xool ko bien, parce que dañuy jaawale li nga xamante ne moom mooy précoce ak fertilité. Yooyu yëpp am na différence, mais boo demee toog ak ki nga xamante ne xam ne ils sont fertiles, am éjaculation précoce, c'est-à-dire dañuy gaaw a daanu, te jigéen ñu bari ñu ngi souffrir ci loolu. Foo dugg anneau yi ñuy wax, te loolu mën naa indi yu bari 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 yi ngay gis ci biir réew mi, lu ci mel ni. Donc yow nga yaa ngi amee loolu te xam nga ko, yëg nga ko, demal nga seet ki nga xamante ne moom mooy urologue, ngeen wax nga ci mooy communication. Et la communication, c'est la base bi nga xamante ne moom moo nekk ci jigéen ñoo faciliter leur vie. Donc communication précoce, ginnaaw bi nga demee seet sa urologue ba pare, da ngay ut li nga xamante ne moom mooy Kigelia ou poudre, li nga xamante ne mooy poudre dambal, ah, daal la koy defal benn mixage, mu boole li nga xamante ne moom mooy xorom polle ak li nga xamante ne moom mooy petit cola, ah, di la ko daal di mixel la ko, dëbbal la ko, xent ko, jox la ndox bi nga di ko naan. Mais loolu yëpp nag ci volonté lay nekk, loolu yëpp volonté lay nekk. Ah, am na góor ñoo xamante ne dañ naa man du ma naan lii, du ma naan lii, du, mais loolu ce sont des choses qui sont naturelles, tu vois. Donc prenez des choses naturelles et buvez-les. Te Kigelia boobu boobu noonu ngeen ñëw ñu jox leen ay infusion ngeen koy naan, li ci mel ni poudre de Kigelia, li ci mel ni li nga xamante ne boo rombee ci mbedd bi.
Góor warta rus wala am kersay dem ci docteur ne ko man kat sama njàng melatul na mu meloon.
D'accord, doxut normal.
Mais lu tax nit di am kersa googu? Feebar feebar la. Mais nag pour ñu enchaîner ak vidéo quelques secondes, dafa am jigéen ñu bari ñoo xam ne dañuy réere mbir. Dem ci say xarit, ñu ne la man kat sama jëkkër day def 30 minutes, sama jëkkër day def 20 minutes, sama jëkkër day def 15 minutes, nga dem attaquer sa jëkkër. Fekk ne ñëpp xam-xam yëpp Xam-xam yëpp ànd nañu nangu ne durée bi du loolu, durée normale bi la ñu bëgg a teg ak Bintu Fall.
Attaqué sa jëkkër ak la.
Ku nekk xam ne lii mooy durée normale bi bu dee nit kese nga. Salaamaaleykum.
Nit kese nga.
Fu Bintu Fall ne?
Parce que ndekki jiwul pour Bintu.
Gis nga.
No. No. No.
Minute ba 15 mooy durée normale. 5 minutes, 5 minutes.
Waaw.
Dépassé nga, kenn warutu laa wax ne da nga am éjaculation précoce. Une minute da nga am éjaculation précoce.
Ah, 5 waaw.
Deux ni ki noonu, trois ni ki noonu, quatre ni ki noonu, cinq la ñu war a commencé ne kii génn na fu ñu ku ñu ci ñu boole Ci éjaculation précoce.
Cadre précoce.
Boo yeggee ba 15 nag mooy durée normale. Mais nag dafay bari ñoo xam ne tey dañuy dégg ci nit ñi rek ne nit mën naa def 30 minutes, même boo ko mënee. Même boo ko mënee, normalul ci say organe.
Mais bu fekkee yow egg nga te sa jabar eggul nag?
Xam nga musiba wee mu loolu nag mooy musiba bi, oustaz. Loolu foofu la problème bi juddoo.
Waa kay.
Point yi wax ji yëpp loolu la. Parce que góor dafa am nu ko Yàlla bindee, mu yor siddit.
Waaw.
Te ki yor siddit ak ki recevoir. Ki yor siddit bu teelee bàyyi, du mën a satisfaire ka ca des.
Waaw.
Moo tax dafa am ay technicité yoo xam ne préliminaire, l'islam moo ñu ko njëkk a digtal. Nit ku nekk war nga maîtriser sa partenaire ba nga xam ne tey balaa ngeen a yegg sax am na fooy war a mën a jaar ak moom ba nga xam ne dina yomb ci yow, yomb ci moom, oustaz.
Xam nga Babacar jàng na ko Xalil. Wa min ayati an xalaqa lakum min anfusikum azwajan. Benn baat bi rek la.
Yàlla dafa ni li taskunu ilayha.
Ilayha.
Yàlla nee na jigéen ñi seeni frigidaire lañu.
Coo.
Wallaay ndeysaan, surtout bu tàngaay wi ñëwee.
Yàllaa ko wax de, moom mi ñu sàkk bind.
Maanaam ñoo ñuy seral.
Waa kay. Yàlla ne jigéen ñi seeni Frigidaire lañu.
Li ñu denc fruits. Waaw.
Am na côté bu ma àndut ak moom.
Moom mi.
Waa kay.
Ayca.
Affaire bi expérience dong la, Xalil. Coow li, coow li.
Expérience la.
Expérience dong la, kii la.
Xel la.
Bu la neexee.
Maanaam xel.
Yaag sa soxna def leen 3 heures de temps.
Waaw.
C'est à vous de voir.
C'est à vous de voir. Merci.
Une heure de temps. C'est à vous de voir.
Mais oustaz, nga baal Ne xam nga boo gisee ma wax la lool.
Gaa ngi ñëw. Dëgg.
Boo gisee ma wax la lool.
Mooy jigéen ñi xamul.
Nit mën na 30 minutes.
En kay.
Ba pare économiser boppam.
Waaw kay.
Essentiel bi mooy na sa jabar gis boppam, nga yëg sa bopp.
Merci. Merci.
Loolu la.
Lii la.
Mais nag 30 minutes bi, tôt ou tard di nga xam ne lii normalul woon.
Waaw. Dégg naa, Xalil, li nga wax.
Baaxul woon ci man.
Mais dafa am góor yu bëri aussi.
Xalil.
Góor yu bëri.
Xalil.
Waaw.
Du mën a satisfaire seen jabar.
Dafa am lu ñu tuddee te xale yu jigéen ñi di ko jooy.
Mu ngi noonu.
Jooy yu métte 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 métte. Les préliminaires.
Neer.
Yënga ni diine la.
Dina la kay.
Xalil, bul nangu nit di la araam looloo xam ne bu duggee toj dëkk bi.
Wuy ko.
Wuyu ko, jox ko say juróom.
Mais bari na couple yoo xam ne bu ñu Bari na couple yoo xam ne bu ñu yendoo xuloo ci guddi gi, kenn ki, maanaam ku jigéen ki, wut na ku góor ki, def sër toju njàppam, tëdd di xaar borom këram.
Bul nangu. Waaw. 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 Waaw.
Borom këram geesu, am lu yaramam yëg.
Waaw.
Mer ga des ci xolam, mer ga des ci ku jigéen ki.
Waaw.
Ku ji góor ki jekki-jekki rek ne ca.
Waaw.
Loolu aussi.
Foofu tension am na.
Tension am na.
Bépp xale bu jigéen bu koy def, safara nga jëm.
Maanaam tëddaale
Bépp xale bu góor bu koy def, safara nga jëm.
Tëddaale mer.
Sa jigéen, sa borom kër di sa am yitte ci yow, nga koy wan kanam gu ñagas, di ko wan kanam gu ñaaw.
Di ko wan ne awma envie.
di ko wan ne Intéressé wu ma tey li nga bëgg a def. Dañ koy def ñoom.
Waaw.
Xam nañ baax li may wax.
Wala xas.
Bu ñu amee ay intérêt wala mbiru commercial, am na événement bu war a jot, joxoo leen xaalis, seen création.
Te timis lan lay wan ne la Te timis lan lay wan ne la tey soxla moom
Dañ koy def. Moo tax góor war a jàng. Li may wax nag waxu aada la.
Am njàngale, waaw.
Góor na jàng bàyyi ba pare door jàng jàpp. Bul nangu benn jigéen diriger la ci kaw loo xam ni bakkanam lu ko teg.
Dëgg la. Dëgg la.
Bu ko nangu, xale.
Barki
Maa ngi dévié wu sax, mais maa ngi dellu si.
Dëgg la.
Dama ni les préliminaires,
Neer.
l'islam la.
Moo ko digle.
Du tubaab.
Tubaab de.
Bu ngeen jàppee ni tubaab la.
Tubaab yi.
Tubaab yi, boo tubaab yi, ku ci dugg ci diine romb fi jigéen ñi, suñu jigéen ñi.
Dëgg la.
Waaw, non, ñoom dañoo mën a.
Parce que borom kër dañ koy satisfaire.
Waaw.
Waaw.
Am na ci yoo xam ni nag jigéen ñi ñoo mer, Xalil. Fan la ñu jàngee ni les préliminaires dafa xaraam? Ku ko jàng ci Alquran wax ko, ku ko gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko. Yonent bi nee na takkal xale ngay foo ak moom, muy foo ak yow.
Ngeen di gon.
Wallaay ndeysaan.
Muhammad moo ko wax.
Di gon.
Xadis bu wér, alayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Tunkewul bikra.
Waaw.
Alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Kon jigéen dafa am lu ñu tuddee muqaddimatul jimaa.
Préliminaire.
Amuloo droit ñëw rek dal ci kawam.
Waaw.
C'est interdit.
Attaqué.
L'islam da ko interdit.
Il faut nga effacer table bi.
Na leer, dinaa indi texte bi.
Doog a bind.
Doog a
Benn dinaa mës a indi texte bi fii.
Waaw.
Xadis boo xam ni dafa leer nañ. L'islam dafay interdire nga ñëw rek dal ci kawam, mel ni kii ab objet la boo xam ni faale woo ko, respecté woo ko.
Wala mala.
Yàlla nee na koo gis ku ne am naa ay sànqala ñu ma dugal ci sa yaram.
Waaw.
Góor mënta touché boppam.
Te foog nga dàq sànqale.
Waaw kay, jigéen moo koy touché loolu. Moo tax Xalil bokk na ci nga xam ne tudd nañ ko ci aadaabul firaas. Xanaa xamuloo ni sëy ak sa soxna di taal lamp dañ ko sib.
Mu ne?
Di taal lampe.
Waaw.
Wala di fay.
Taal lamp di sëy ak sa soxna dañ ko sib. Nga koy xool nii di xool awraam, dañ ko sib, waaye araamul.
Mais nag oustaz, am na ñoo xam looloo leen di
Wax day leer.
Waaw, déglu bu baax.
maas de. Looloo
Wax day leer.
Sib ak araam.
leen di maas de.
Xaju fi.
Ak xaraam.
Ay ca
Dañ ko war a leer, dama ni sib nañu ko.
Waaye araam.
Boo demee téere bu ñuy wax Buluuxul Maraam, da koy indi di ko leeral ci wàllu adabul firas, muxaddimatul jimaa.
Ay ca ay ca nee na
Xal indi nga fu doy waar.
Dëgg la.
Foo xamante ni Yàlla xam na ni parce que ñi koy jooy moo bari.
Dañ koy tollanti, dañ koy tollanti. Dañ koy tollanti, oustaz.
Non, à suivre la.
Dañ koy tollanti.
Parce que
Moo bari.
Dañ koy tollanti.
Mais sëy, l'islam ni ko bëggee mooy ku góor ki yëg ni moom góor la, ku jigéen ki yëg ni moom jigéen la.
Dañ koy tollanti.
Loolu lépp nag ñu ànd dajaloo ci fu ñuy wax ngor.
Macha Allah.
Te mooy ñu muñalante.
Dëgg
Te ngeen téye seen bul sa borom kër nag nekk ak yow bu bis jot rek ngeen dama koy bàyyi.
Dëgg la, am na solo.
Dëgg la.
Loolu baadoo laa koy def.
Macha Allah.
Nit ki wut intérêt moo koy def.
Jërëjëf.
Yàlla ci Yàlla musal.
Jërëjëf oustaz, cant ak ngërëm ñeel na la, macha Allah.
Macha Allah.
Li moo taxoon ñu porté suñu choix ci yow, ndaxte plateau bi day riir, macha Allah.
Nday kontaan.
Yal na la Yàlla
Kontaan naa ci yow.
Kenn du moom.
lafal cat, Ah, yokk sa xam-xam, macha Allah.
Mariam ñi boo tuddee jigéen rek ñoom ñëpp ñu tàkk.
Aïcha, merci beaucoup. Mi ngi noonu, on se donne rendez-vous prochainement. Di bàyyiwaat rek numéro bi nga xam ne mën ngeen ci woote pour seeni cas.
Inch'Allah.
Muy 77 641 36 81. Di gërëm bu baax sama waayu bopp ja di Omar Bousso ak waa Bousso et frère, ña nga village artisanal ba ca Mbour, ci ginnaaw centre de santé bu Tefes, di jaay lépp loo xam ne rek prêt à porter la, habillement ak ay dàll yu baax, ay jacket, blouson, chemise près du corps ak lépp loo xam ne rek nit mi ngi koy sol. Mën nga yegg foofee ca Omar Bousso wala nga ko ci 77 570 73 76. Merci beaucoup, fi amanila. Merci à Oustaz Souleymane.
Khalil, dama fàtte nuyu.
Waaw.
Dama fàtte nuyu Adja Daba Ndiaye.